Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci jirim bi, ci baayo bi, ci néew doole bi, ci alalu Yàlla bi, ci néew kàttan gi, xale si xawma lu xew bañ ne ko cas ne ko pandax ci bassin ba. Ah, fi ni léegi lu waay neex def sunu réew mi, lu waay neex def, justice moo fi amut. Réew mi justice du fi mas a am, ndax taluñoo atte, ndax kumba am ndey ak kumba amul ndey, ku bokk état loola neex def, ku bokk ci état na nga moytu. Borom barke lu ko neex def, lu ko neex wax, foofu la réew mi doxe. Waaye xam ngeen ni lii xewati bu yàggul, ubbi nañ ab foos pëndëxal ca xale. Tey jii ñu jëlati bassin pëndëxalati ci xale bu tuuti nii, lu ko fi jar, lan moo xew? Waaw, ginnaaw gis nañ ne mag ñaa ngi reyante di rendente te dara du xew, lu waay neex def. Gis nañ ni fàllu ba dañ ko ne deqat rendi, dara xewu ci. Musliloo ca HLM Touba dañ ko ne deqat rendi, dóor fëgg koy mar luqi ba di, dara xewut. Ñu ne tëf xadim bu sa fetal ci Touba, dara xewut, atte du am. Ah, ñu jàpp ñaari xale ca yoonu daaru deqet rendi, justice amut, nëpp nëppal rek. Ah, xadi sëy ñu rey tam tolloon diggante Madiana, borom sareet ya xeex foofa ba kenn ki rendi morom ja, jam ko jamat ba mu faatu. Armée yi di dox, paaka yi kuuseen mi ngi ngànnaayu, dëkkandoo yu doy waar, dëkkandoo yoo xam du ñu laalante moo fi ne. Ah, ñaar ñu dend kër du ñu laalante, te lu tax? Kii xol bi dafa bon, ñuul kukk, iñaane kee képp. Te toujours nga dégg ma bala ma am jàmm éliminer la, bala ma am jàmm yàq la, bala ma am jàmm sa kër gent, di ko wax ñépp ne pat. Ah, réew moo xam lu waay neex def, réew moo xam ak lekkante ak jaa ngi nii ne xus, réew moo xam ñi am ña ngay defal ña gën a am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, réew moo xam lenn lañ gëm, lenn rek lañ gëm, ab néew. Buñ ne diw faatu na rek ñu wadd, yëkkati seen alal, perdal seen temps, ab néew lañ gëm. Réew moo xam buñ dee jaamu xaalis la ñuy jaamu, soo amee xaalis loo def noona la, loo wax noona la, soo amut xaalis da nga sonn. Réew moo xam mag ñi biñ koy tabax lii taxu doon, mag ñi bi ñuy tabax lan lañ doon tabax? Jikko yu rafet. Am réew bu jikko ja rafetee, jikko yi bu rafetee réew ma dem, bu jikko yàqoo lépp yàqu. Am réew bu xale ya yàqoo réew ma duutu baax ëllëg. Am réew bu jigéen ña découragé ci diine, découragé ci sëy, découragé ci yar njaboot bi, réew mooma jëratul ñuy takkati, ndax lu judd duutu baaxati. Am réew jigéen a ko yor, jigéen a war a amee kersa, jigéen a war a yore sutura, di musóoru, di moytu lu xaraam, di moytu xeesal, di moytu mees, di moytu monte xef, di moytu monte wex, di moytu bopp neen. Yooyu jigéen dañuy jur yu baax, ñu am jom, góor ñi di takk seen tubéy bañ koy summi. Am réew jigéen day yar xale, ñu ñëpp suñu yaayee nu yar ba jébbal ñu Seex Sohaybu, rëccuwuñ ko. Jigéen day réego ci sëyam, mu neex mu toog, mu naqare mu toog, ba Yàlla dikk ak dogal. Jigéen du xool ci sëy intérêt xaalis. Góor gi yor na xaalis naa ko sëyal, yorul xaalis duma ko sëyal, sama doom duma ko may ku amut xaalis. Bi nit taxawee ne sama doom ji ñu la may yéenew ma la ko ndax yoroo lu suukar màdd, duma ko may kuy sol caaya, man damaa yéemu keroog, ma ne ndokk ku samp samp bu njëkk, samp samp bu baax ñu sempi la ko, lu la dal baax na, lu ma dal rek mérito naa ko. Dama Alaaji Seex Jeng sampalee jigéen ju baax, ju mën a muñ, ju am orma, ñu ne du kuy am doom kon waccal, won ko lu ne, ba ma xam ni kii bàyyi ko moo gën ma ba ko, ba ma koy ba nee naa leen dugg naa fitna ju ma dul xam fu muy teere ji, ab aawo kenn du ko wacc.
Sampub aaw da ngay toog ba mu ñaan la baat wala Yàlla dikk ak dogal ba, mais kenn du ko wacc, rawatina di wacc jigéen ndax dañ ne la wacc ko ndax du kuy am doom. Ah, fa muy sëy de Yàlla jox na ko fa njaboot, Yàlla nañ barkeel, jox na ko fa bu góor ak bu jigéen. Ma leen di ñaanal bu baax doomi Alaaji Seex Jeng kaddu balloo ji, di ko ñaanal bu baax. Waaye réew mii da ngay dem ba yàgg duutoo bëggatee jur. Lan mooy takk li yëpp nag waxoon naa ko. Jàkka ju ne yëng, jumaa ne yëng, imaam ne yëng, duñ àtte lu way neex def. Ñoom daal mën nañoo soli grand mbubb, xaddamiku xala xala ci takk soxna, waaye bu jafe-jafe amee ñu seetaan. Jigéen ju jël xepp xepp moroomam, ñu ngi ne pat, jàkka ne pat, jumaa ne pat, imaam ne pat. Ñoom de pat waru leen. Am na lool ku ca pataaral da nga caa ànd. Te ku jëloon seen oto xoos ko tey nga dee, ku jëloon seenu mukka këdd ko tey nga dee, ku jëloon seen kaala fomp ci saw ñaq tey nga dee. Mais bakkan yi wadd ñoom looloo tax ñu nekk imaam. Imaam rek sañ a taxaw ci kanam di julli, xalifa taxaw ci ginnaawam ànd ca. Imaam rek sañ a yëkkati kàddoom di wax, xalifa ne tekk. Imaam ci jumaa buñ xamoon importance gi mu am, néegu Yàlla buñ xamoon importance gi mu am, bu ñu demee ba société bi di yàqu ñépp ne ci pat. Ah, waaye xale si dereeti xale yi, tuñ toñal gi ñuy def xale yi, mettital gi ñuy def xale yi, ah, ba ci sama doom bu jigéen lu ñu mën ci mettital di ko mettital di ko xorñoñal, xol bay wañax wañaxi te kenn du wax. Ku koy teg maam ji jigéen, lu tax mere ko, mere baayam, mënoo duma baayam nga di ko duma, mënoo koŋ baayam nga di ko koŋ, te xam ne réew mi loola neex def, a reyal mu dee, defal lu la soob, ëllëg a ngi ñëw su màggee, ndegam dana màgg, ndegam dana màgg. Ah, kañ ko defoon moom dafa daal di siisu, soxna moomi loo moom ne moom dafa daal di able moom. Ah waaw, feral ko tàgguwuñ baayam, mu fer di lekk mat laa ñu maase ne patt di ko xool, mu daal di faatu. Booba lañ ca pare. Yàgg nañoo xor ñooñal ay xale de, xol yi moo baaxut. Almaktum nee nañu raxas xol yi, nanguwuñ ko raxas, dox leen rek te dem. Danañ yàgg a jàmbat, danañ yàgg a jooy, danañ yàgg a liggéey muy naaw. Yërëm jigéen, yërëm xale, bañ a fàtte démb, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla, di gërëm Yàlla, di tuubal Yàlla te muy dëgg ci nun, te xam ne ab néew jërut yenn coono yi. Buñ ko defut li ñuy gis mi ngi nii rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.